Troupe bii ma leen di wax, ñu tuddee seen bopp Moom Sa Réew, dañuy théâtre, waaye dañoo jël xale bu jigéen bi tuddee bopp tudd Jaara, ku góor ki tudd Fallu. Te li ñuy def lépp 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 ci am ndoxaanante rek la de diggante bi. Waaw, xale bu jigéen bu bëgg xale bu góor, xale bu góor bu bëgg. Waaye bu fekkoon ni sax dañoo tudd noonu ba noppi di sol sol yiw, di jàngi xasaayit, di dem daayira, di jàng alxuraan, yor jikko jullit pour mën a def effet ci yeneen xale yi nga xam ni awuñu ci yoon, bu boobaa woowu tur mën nañ ko jëfandikoo. Bu fekkoon dañ doon te objectif bu théâtre bi, lan mooy objectif bi? Damay laaj ba xam ndax xale yii di def théâtre bii, yéen a toog rek seen biir, ngeen toog ba ci ak ngeen réunion ni nañ former benn troupe di def lii. Loolu ndax loolu la. Waaye li am solo mooy am na lu xew ci réew mi loo xam ni mënees na ko cee yaakaar, mënees na ko cee boole. Mooy am na ay nit ñoo xam ñi ngi jël seeni alal, ay milliards, ay millions, di ko financer ci ay téléfilm ci télévision yi Sénégal yii guddeeg bëccëg, ngir ñu détruire la nation, yàq xale yi, yàq jikko yi, désacraliser l'islam. Loolu mi ngi am ci télévision yépp fii ci Sénégal, lu ci ëpp télévision yi. Bis bu ne ñu jàkkaarloog ay film yoo xam ni ay lobby maçonnique ñoo koy financé, ñu nekk ca ginnaaw. Pour lan? Pour jikko yi nga xam moo fi nekkoon, di jikko yu baax, jikko yu diine l'islam, jikko yu diine, jikko yu nit ku yiw, yooyu yëpp ñu ngi jaar ci média yi pour yàq ko, di génne xaalis bu dul jeex, te ñu bari xamuñ ci dara. Dama ne nag ndax ñii ci lañ bokk wala bokkuñ ci? Ala kulli xaalin def nañ loo xam ne guléet dans l'histoire du Sénégal. Mooy lan? Mooy ñi fi daan théâtre, mooy daaray Kocc ak jamonoy tey, ku ne xam ne dañ daan yee nit ñi, di ko teg ci teggin, di éveiller la conscience, di yar xale yi, di yee ñi yeewul. Loolu ku nekk xamoon na ko. Ba tax na ñoom bi ñu jógee, ñoom xale yi, bu fekkoon ne kii defar scénario bi dafa indi loo xam ne dafa constructif, ànd ki valeur, bu ñu tuddee Soxna Jaara, kenn tudd ci Jaara wala kenn tudd ci Fàllu, kenn du wax dara. Waaye ñoom li ñuy joué, col gi ñuy col rek, ki ñuy tuddee soxna su tedd sax, col gi bon na bon goo xam ni foo ko takk wees na ko. Col gu bon gu muy sol, foo ko takk rek wees na ko. Muy troupe Moom Sa Réew boobu. Léegi nag lan moo tax yéen ñoom ñu jóg? Man defoon naa ne fi Sénégal toll ci crise, defoon naa ne jeunesse am war nañoo am conscience bu dépassé jóg di théâtre pour reeloo nit ñi wala gagne-pain di ko jaar ci théâtre boo xam ne dafa ñàkk teggin. Man yaakaar naa ne jeunesse Sénégal doon nañ séntu ci ñoom leneen, te ñi looloo am sax séntu jeunesse bépp ñoo koy def, ñi ko cee def rek ñoo tax ñu di ko wax. Waaye jeunesse bi am na ci ñoo xam ni sont conscients, xam nañ dëgg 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 fi Sénégal war a jëm fi ñu toll nii. Léegi nag bu fekkee dañoo yaakaar ne dëkk bi ak réew mi léegi waaye day dindi stress wala lii dara néew ci, loolu mooy jëmale am réew kanam. Boobu jeunesse wala jeunesse ba mel noonu ci biir jeunes yi, kooku moom jërta xool, jërta déglu. Muy Moom Sa Réew daal, ñi ngi théâtre, kenn ki tudde boppam Jaara, te sax ci biir théâtre bi ki ni mooy bàyyi Jaara, am na fu mu waxee ba ni sama doom ji maa ngi ko tuddee Soxna Jaaratullaahi Buso. Ci biir théâtre bi am na bés benn séquence boo xam ne def nañ ko ci. Kon léegi Fallu, damay laaj ñaari tur yi, ndax yéen seeni waajur Fallu ak Jaara, seeni waajur dañ di ay jullit, di ay taalibe, di murit, yaakaar Sëriñ Tuubaa, tudde leen noonu ba pare yéen ngeen jóg di def loolu. Bu fekkee loolu am na, ana seeni waajur yéen, seen ndey ak seen baay anañu? Ñoom ñu leen bàyyi tudde leen noonu ba bàyyi leen ngeen di def lii, di agresser la conscience des autres, di tooñ, di ñàkki teggin, ci jëmale ko ci ñoo xam ne xajuñu ci kenn. Bu fekkee ne ñoom seeni waajur, te sax wóoruma ndax jullit la wala duñ jullit wala murit la, loolu yëpp dara leeruma ci, dara leeruma ci. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy bu fekkee ni yéen da ngeen di théâtre, li ñu xamoon ci théâtre mooy sooy jouer théâtre nga wut surnom. Mais li ngeen di def, bu ngeen wutoon beneen surnom bu bokkut, am na surnom yoo xam bu ngeen ko wutoon, maanaam tudd weneen tur bu bokkut ak bii, kenn du ci wax dara. Te li ëpp ci ñi théâtre sax loolu la ñuy def, ñi tàggat yaram ñi ci baree bari. Waaye yéen ngeen di théâtre loo xam ni dëppoowul ak diine l'islam, day tooñ yoonu murit, kilifa yu bari ñu ngi koy naqarlu fii may wax ak yow nii, di ci wax ay wax ngir jóg ci.
Yéen ngeen jël turu Soxna Jaara ak Sëñ Fallu di symbole ci yoonu murit. Yéen ñaar ñi nga xam yéene acteur principal yi, kenn ku ci nekk di comporté woo noo xam ni saaga yi, saaga wu gën a bon dañ koy saagante ba ngeen di si tàmbali ba nit ñi ci commentaire naan leen bàyyi leen saaga yi. Lii am nañu commenté sax di ko naqarlu. Li ngeen di def, bu leen neexee ngeen def ko ba ilaa yawmi diin, yoonu kenn newu ci. Mais nag ban audace ngeen di war a mën a am? Kon loolu day dellu ci li ma waxoon ni ay scénario am nañu koy defar, désacraliser ak tooñ ak bëgg bay, maanaam sobental symbole yoonu murit ci kanam xale yi.